Alors nuyu naa leen. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo nag ci journal Libération, tey dafa xëy mu ne li nga xam ne moom mooy dossier François Mancabou bi nga xamante ni nii mi ñàkkoon bakkanam le 13 juin 2022, durant bi mu nekkee garde à vue fële nga xam ne moom mooy commissariat central, ñu koy wax waa sécurité urbain. Ginnaaw loolu nag, Libération ne ñu semaine bi passée, juge deuxième cabinet bi nga xam ne moom moo yor dossier am amal na ay convocation, maanaam woo ay nit yoo xamante ni nii ñoo bokkoon ak François Mancabou cellule, ngir am ci ñoom ay témoignages, ngir mën a yëngalaat dossier bi, ngir mën a tijjiwaat enquête bi. Donc loolu Libération moom moo ñu ko bindal. Mais ñun nag, xëy na après bi ñu ci defee suñu ay gëstu, parce que ñun tamit lépp loo xam ne dégg nañ ko, dañuy def suñu ay gëstu bopp, mooy woo ñenn si ñi nga xamante ni nii ñoo bokkoon ak François Mancabou cellule. Ki ñu si woo nag bokk na si Abdou Aziz Niang. Donc moom déggante naa ku mel ni Mor Gueye, ku mel ni Assane Dramé ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon woowee les forces spéciales. Li ñu wax mooy ba léegi jotaguñu benn convocation. Te pourtant journal bi danañu semaine dernière juge bi convoqué na ñi nga xamante ni ba sax tey jii boo metul la audition war a commencé, ñi mu bokkaloon cellule, ngir déglu leen, ngir am si ñoom ay information. Maanaam woowuñu leen ngir jàpp leen wala dara, mais ngir mu wax ñu wax leen François Mancabou, durant bi ñu mujjee nekkante ak moom, si ban état la nekkoon, est-ce que mbëkk bi ñuy wax dëgg la, bi mu mbëkkee ba pare lan moo xew. Parce que nag foofu am nañ si ay information yu bëree bëree bëri. Xëy na comme dossier bi ñi ngi wax naan juge bi mi ngi tijjee enquête ba mu deet, moo tax yu bëree bëri duñ ci dugg. Mais liñ ci waxoon 2022, loolu lañ siy waxaat, kane li nga xam ne moom mooy teesu xaru bu François Mancabou. Donc ñun en tout cas gëmuñu ko te duñu ko mës a gëm, parce que nag munu procureur mënul taxaw mu ne dañ yor vidéo boo xam ne 13 minutes la François Mancabou di mbëkki gris yi ba pare. Ñun vidéo bi nga xam ne moom lañ ñu wan, vidéo boobu matul sax 10 secondes, parce que benn yoon la mbëkk, foofu la vidéo bi daggee. Te pourtant procureur dane pendant 13 minutes mi mbëkk gris yi. Te même loolu liñ leen wàgg wax ne leen loolu yënuwul maanaa, parce que foo xam dafa am ay caméra de surveillance, am na koo xamante ni nii xëy na si waa sûreté urbain, moom liggéeyam lenn kese la, mooy di saytu, muy chef de poste bi, di xool caméra de surveillance yi, ñi nga xam ne ñoom lañ fa denc, muy jàppam diggandiku, mettre leen en garde à vue, si yan condition lañ fa nekkee, est-ce que dañ fa nekk di xeex, est-ce que am na ku fa am problème, est-ce que am na ku fa tëdd, est-ce que am na ku leneen dal ak leneen ak leneen. Moom loolu mooy liggéeyam. Loolu nag mënul am ba noppi am kuy mbëkk 13 minutes donc te kenn ñëwul mu wàllu la. C'est parce que loolu ñun bi ñu ko waxee 2022 lañ waxoon ne yënul maanaa. Te vidéo bi ñu gis aussi matul sax li nga xam ne moom mooy 10 secondes bay mat sax une minute wala 13 minutes. Moo tax ñun daal en tout cas def nañ suñu ay gëstu. Léegi nag xamuñu ba xam fake news la si bu jugee si journal Libération, wala dañuy def ay bluff pour wax nit ñi ne leen wala ñu ngi.